Wala xalaatam gàtt na, moom dana jàpp ni rek lu soree sori la. Ndax góoru yonente Yàlla Isaa li mu daan wax rek, ba ko yonente Yàlla Isaa fekkan ci bërëb bi mu nekkoon, amul woon mbaar, amul woon dara, doon ko wax rek ne ko: góor gi, fi nga nekk nii day lii metti na, ndax yow amuloo mbaar, amuloo dara loo xam te ni mën na la aar ci ngelaw ak taw. Góor ga ne ko woon moo ne day ñu mel ni yow ñoo xamante ni ay boroomi mbóot lan, jaar nañ fi ay ati at, lu mel nii lan ma wax, te xamal nañ ma sax ni danaa dund lu mat 700 at, waaye 700 at gàtt na gàtt goo xamante ni mbaar fi wala tabax fi xaju fi. Kon mu mel ni jullit saa su nekk noonu la war di wéyee, xam ni kat waxtu soreetut. Même jëf ji nga xam te ni yaa ngi koy jëf, bul jàpp ni da nga ko eggale ci bu fekkente ni tàqu la làmboo nga ko. Kon mu mel ni ñu jara seetaat suñu bopp lan war a bàyyiwaat xel bu baax a baax njaboot ju jigéen ji, jéem a fexe ba jàngal leen li nga xam te ni moo di téere borom subhanahu wa taala. Bu ñu jël xale yi góor ak yóbbu ci daara ja, bàyyi xale yi jigéen, nañu jàng, dañoo war a jàng. Jàng ñoom ñëpp la war. Yonent tamit newul sang alayhi salaatu salaam newul nañu yóbbu góor ñi bàyyi jigéen ñi kër gi, ñëpp a war a jàng, ñëpp. Lii yëpp nag ñàkk jàng ñi moo ñu ko yóbbee, ñàkk jàng gi rek. Bari na ci réew mi jigéen joo xam ne day dem ba borom këram gaañu, muy soog a jàng li ñuy tuddee sangu farata. Du loom dama koy waxantu, lu ma teg bët, lu ma gis.